Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalina seydina Muhammadin Ibnu Abdallahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki lislaam yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak yiw, te di ko ñaanal sunu bopp. Dellusiwaat ànd ak yéen ci seen émission bi ñuy wax Laaye Biire, ànd ak Sëriñ Xaadim Njaay Basmala Mbuur. Tey jii nag ñu indil leen benn émission boo xam ne émission bu amati solo la, ànd ak nag benn tur woo xam ne tur wu doy waar la. Dama koy junj ba noppi leeral ko. Mooy tur woo xam ne mi ngi génne ci faatixatul kitaab la génne. Ndax li tax xam nga faatixatul kitaab am na juróom-ñaari xuruf yoo xam ne ñëwul ci faatixatul kitaab. Juróom-ñaari xuruf yoo xam ne ñëwul ci faatixatul kitaab. Xuruf yooyu nag ci lañ génnee talsam bii ma lay wax nii, ci lañ génnee rawaxaan bii ma lay wax nii. Muy lu barkeel, muy lu yéeme, bari doole, mën a faj aajo ci saayiran ak ci baatin. Waaye ngal la yow mi ma koy jox, xamal li ma lay jox, nanga ko fonk. Boo koy liggéey na nga laab, sol yére yu laab, di ko liggéey fu laab, barab bu laab, ci soxla bu jàmp te am importance, soxla bu mu mën a doon nag. Insha allahu rabbi, bépp soxla boo am te toog liggéey ko akuk laab, akuk set, akuk ragal Yàlla, akuk teewlu, Yàlla faj aaja boobu. Wallahi turoo mooy wan tur. Xam nga mbokk yi, faatixatul kitaab wax naa la ne am na juróom-ñaari xuruf yoo xam ne ñëwu ci. Arafu fa ñëwul ci fatiha, demal xool. Arafu jiin ñëwul ci fatiha, demal vérifier. Arafu siin su wow su tooy ñëwul ci fatiha, demal xool. Arafu siin ñetti tomb bi pèse 500 ñëwul ci fatiha, demal xool. Arafu taa tànk ju tooy, demal xool, ñëwul ci alxuraan. Arafu xaa dem dellu, waxuma xaa dem dellu de, xaa dem dellu, maanaam xaa lonk gu ñu tomb ñëwul ci alxuraan, ñëwul ci fatiha, demal xool. Arafu raasiin raaguñ tomb ñëwul ci fatiha, demal xool. Juróom-ñaari xorof yi ñëwul ci fatiha. Juróom-ñaari xaraf yooyu nag moom lañ boole génneel ko ab rawaxaanam, waaye nag génne ci nag ay turu Yàlla, waaye nag génne ci nag ay aayaati alxuraan yi muy àndal. Woowu tur mooy wan tur? Mooy faja sas saxasa, faja sas saxasa, faja sas saxasa. Wallahi mbokk yi, xam ngeen ne sëriñ si miin nañ li ma bëgg a wax, waaye est-ce que ñu baree bari xam nañ ne fa la génne? Loolu mooy problème bi. Fardu, jabaaru, sukuuru, shawaabu, shaahiru, xabiiru ak zakiyu. Juróom-ñaari tur yi sëriñ si miin nañ ko, ndax sëriñ si liggéey xaatimu Suleymaan, ñii liggéey xaatimu Suleymaan di ci faj ngelaw.
Di ci faj junne mooy rab, di ci faj njabar, ak même sax dañ ci liggéey ci wàllu wërsëg. Sëriñ sa yëpp xam nañ fardu, jabaaru, sukuru, sawaabu, shahiru, xabiru ak sakiyu, xam nañ ko ndax dañ ko cay def, mënu caa ñàkk. Xam nañ ko bu baax. Kon sëriñ si xam nañ ko, sëriñ su bari dañ koy liggéey Yàlla ci biir. Waaye gis nga faja sa saxasa moomu, moom keese keese keese, wallahi mën naa ànd ak lu ne. Mag ñi dañ daan def buñ bindee ba noppi bind ko ci suuf, ndax dañ ne loo ko def mu barkeel. Man sama sëriñ da ko daan tëje mbindam, ba léegi tàmm naa ko. Waaye nag bu la soxla dikkalee nga wéet fu laab laab, sol yu laab, toog fu laab, toroxlul Yàlla, jël faja sa saxasa, faja sa saxasa, faja sa saxasa, faja sa saxasa, nga liggéey ko 5000, 5000. Ma wax nañu sax ëpp na, ñenn ñi dinaan 500 rek doy na, ñenn ñi ne déedéet, lim bu néew ndax daa am doole. Su ko defee nga liggéey ko ñaan sa aajo. Bu fekkee ne loo war a am la, wallahi la xasim danga ko am, ndax lu gaawee noonu kenn mësu koo gis. Maa ngi tuub nag, am na benn waa ju ma def message fan yi ne ma boo bawul talsam yi ngay weer danga dof mbaa nga alku mbaa nga dee. Ma tontu ko ne ko wax ma fu ko Yàlla wax ci alxuraan, soo ma ko waxee rek ma bàyyi ko, waaye tontuwaatuma de. Xam-xam la wax rek, foofu la xelam toll. Yàlla wax ci alxuraan amul na ko indi. Léegi nag juróom-ñaari turam yooyu, juróom-ñaar yooyu dafa indi nag ay aayaati alxuraan. Fajasas faaga mooy falama alxu xaala Muusa maa jihtuhum bihi sixru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha laa yuslihu amalal mufsidin. Aaya boobu keese keese moo man ci kun njabar njabar amul ku ko man def, muy malien, muy guinéen, muy gambien. Boo xamee aaya boobu day toj barke alxuraan. Te ñëw na ci biir, dafa génn ci biir. Déglul beneen ay fajja mu ne subhaana man aljamma kullu mutamaridin jabbaarin anidin bi xisati xaarihi. Aaya bu man ci noot la te man ci xeex. Bureau booy liggéey wala barab booy liggéeyee, boo ko xamee def ko fa, sa patron dana la fonk te ku loo fa bëgg a jëlee dafay génn ci nii waa ci ne. Yaa ngi xool, gis nga aayam làmboo fajja sas siin su tooy sa ñëw sa yaxsamul jamu wa yuwalluuna dubura. Allahu akbar. Aaya boobu sëriñ si buñ ko xamee, boo leen nee damaa bëgg diw ak diw ñu booloo doon benn, duñ sonn. Ci aw jën lañ koy def, jën njaboot gi ne nii duñu bàyyante. Wallahi gis nga aaya bi comme ni mu garaawee. Kon faja sas seex samul jamxu wa yuwalluuna dubura, waaye faja sas sa sawaabu ñëw faja sa sas beneen siin su ñett tomb. Mu ne su ma saqaqnal arda shaqan. Loolu du ma ko firi. Lu ma lay wax dama ciy teg ay firnde. Yow yaay xamal sa bopp ne lu yenn maanaa. Waaw, mu ne fajja sas sa muy taatànk jun tomb ñëw. Mu ne huwal awalu wal axir wa shahir wal baatin huwa bi kulli shay'in alimin. Waay waay waay, Yàlla jëkk, Yàlla mujj, mu nëbbu moo feeñ moom Yàlla. Mbir mu ci nekk xam na ko moom Yàlla, dara umb ko. Wallahi asim. Xa ga ñëw faja sa sax xa xaaf ga ñëw mu ne xaalidiina fiiha abadan ahada ahsana allahu lahu risqan. Xanaa yow kay war ngaa xam ne kon danga affaire dana baax, dana dugg bagage yi, xaalis bi moom dana dugg moom, te dootul bàyyi di dugg ba ilaa yawmi diin abadan ba faw. Mu des nag Racine nga faja sa saxa sa sagu mujj ga daal di ñëw, mu ne soydali naas moo làmboo lépp nag. Aaya baa ngoogu: xubbu saxwaat min nisaa'i wal banini wal xanaatiri al muxantira min ashahab wal fidda wal xaylu wal mushawama wal anxama wal xarsa shalika mataan ayaata dunya wallahu indahu xusnul mahab. Allahu akbar. Gis nga aaya boobu, aaya boobu mën naa ngi def 45 émission ci aaya boobu, 45 émission mooy suyna naas. Yàlla boo am nag bi ànd ak na xobi daqaar yi, foo jaar ñu tàqamtiku de, ku la gis rek tàqamtiku, kenn mënu ki dara. Micro boo jël wax nit ñi bëgg a dee, mbooloo moo toog ni ak duñu am jàmm, ni daqaar mel ci gimiñ noonu la ngay mel ci doomu aadama yi. Suy na naas xubbu shahwaat, wallahi wa rabbul kahaba. Allahu akbar. Gis nga ko, fajasas ñëw na, ay tur yàlla yi mu àndal ñëw na, ay waxal yi mu àndal ñëw na. Mbokk mi, lii doy naa yem sëkk de ko liggéey. Soo koy bind nag, soo koy liggéey nag, xam nga noo koy liggéeyee. Ma dimbali la. Faatee nga koy jaxaseel, faatee nga koy jaxaseel. Su ko defee xaraf yooyu ñëwul ci afaatee dana dugg. Da nga def baxda ausu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga def alhamdulillahi rabbil alamina, nga def fardu ci kanam, daal def falama alxu xaala Muusaa maa jiituhum bihi sihru inna allaha sibtulahu inna allaha laa yuslihu amal mufsidin. Benn aaya jeex na. Nga def arrahmaani, def jabbaaru ci kanam, def subhaana man aljama kullu mutamarridin jabbaarin ajnabi sata harihi, nga def malik yawmi diini mu ñetteelu aaya ba, nga def sukuuru ci kanam, def seex samul jamu wa yuwalluuna dubura, ñetteelu aaya ba. Ñeenteel ba ñëw, ñeenteel ba ñëw, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, ma ñeenteelu aaya ba. Nga def sawaabu ca kanam, def summa saqaqnal arda shaqqan, mu des juróomeelu aaya ba, ihdina siraatal mustaqim mooy juróomeelu aaya ba. Nga def shaahiru ci kanam, daal di def wal awalu wal aaxir wa shaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alimin, mu des juróomeelu aaya ba, siraatal lazina an'amta alayhim, nga def xabiiru ca kanam, def xaalidina fiha abadan ahada ahsana allahu lahu risqan, mu des juróom-ñaareelu aaya ba nag, nga def xayril maxdubi alayhim wala daalliin amiin, mu juróom-ñaareelu aaya ba, nga def nag shakkiyu, daal def nag suyina linnaas hubbu shahwaat ba suy na jeex. Allahu akbar. Mbokk bi, danga am, danga mucc, danga am bayre, danga am xaalis, danga am nit ñi, insha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom di nga mucc. Te it ah yéeme na de, yéeme na de. Bul nag def ko tur nag foo toll di ko sikar, respecté ko rek. Saa boo amee njàqare rek, tëjul sam néeg bala kenn gis, jàpp ba sell ba laab, yor ko liggéey ko, barke Sëñ Tuubaa. Boo ko defee rek saa jëfaju. Maa la wax lii. Yow mi naan damay yi may wax ñi damay alak, damay yàqoog yooyu, yaa baax man kay, jërëjëf. Gis nga li seen maam yi doon def seen gaal yi di ko denc ba faatu, ñu mujj gas gaal ga ci digg kër ga suul ko, wala ñu mujj lakk ko. Loolu laa génn nii. Gi gaal moom kenn du ko gas, gaal gi kenn du gas di suul. Gaal gi bala maa dee dama koy fasaare, ñëpp jot ci. Kenn du ko gas di suul, maa la wax lii, barke Sëñ Tuubaa. Kenn du gas gaal gi di ko suul, dañ koy génnee ba lépp jeex. Su ma dee mu jeex, nit ñi mën koo jariñoo. Man waxuma la dara, waaye yi ci jariñu guddeeg bëccëg, suba ngoon sam ñëppi woote sant ak gërëm. Dama ko mën a am ci xaalis, man lu ma xaalis manal. Mbokk yi, wallaahi alxasim, kenn ku nekk ak na la yàlla binde. Man nii la ma yàlla bind, mooy laay biire. Liggéey bi may liggéey tamit, ku ci am yërmande laa, du ma fitnaal kenn ci ab laaj mbaa ma koy sonal, déedéet. Kenn ku nekk nag ak la la yàlla binde. Mbokk mi, su ma nee kenn ku ne la yàlla binde, xam naa tax ma wax ko. Am na ñoo xamante ne si yàlla leen bind, alal lañ bëgg, ñenn ñi bëgguñu alal, ñenn ñi mbooloo lañ bëgg, ñenn ñi bëgguñu mbooloo, daraja lañ bëgg, ñenn ñi bëgguñu daraja, gudd fan lañ bëgg. Kenn ku ne ak la nga bëgg. Man xam nga lan laa bëgg?
Di jariñ umma islamique bi. Billahi la si laa ilaha illa huwa, mu ma gën a loo mën am ci àddina. Te mbokk mi, am na koo xam ne tey bu ko président Macky Sall woowoon tey jii ne ko damaa bëgg nga recevoir, nga ñëw ma recevoir la, buy dem day daw wut mbu mum sol, waajal ko abbu oto lix bu ko amul du nelaw, ndax lan ban procès la war a tegal Macky Sall ba àggee. Man Xaadim mii, man waat naa ko jëmi Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ma gën te xam ne moo ma gën fuuf te moom rek laa gëm. Soo Macky Sall woowoon ne ma kaay ma recevoir la, ma ne ko yow kaay ma recevoir la yow, billahi la si barke alxuraan, su ma nee kaay ma recevoir, ma ne ko yow kaay ma recevoir la yow, du ma buuse benn mètre. Te kam yabal sax danaa ko lu tax may ñëw, loo ma ëppale, loo ma gën lee, yow xaalis rek nga ma ëppale. Man ma sol fi alxuraan ba mu fees dell, sol fi ay xadis ba mu fees dell, sol fi xasida ba mu fees dell. Bu ñu tegoon ci balance ñu ñaar kéng di footool di ko dégg, am koomum àdduna ma tax may déplacé wu dem di la ngaa nu may recevoir, am woo ko màqaama yow Macky, barke Seydina Muhammad du caaxaan. Boo ma woon nga xam ne lépp dëgg la. Amu ah man waxuma bu kenn wuy ji de, comme neex dem la wuy ji, ku mu woo nga dem, parce que gis naa ni recevoir kilifa yi ñëpp lay woo ñuy dem. Man laa wax, man sama jëm man la concerné. Boo ma woon xam nit ñi ci la ñuy xam ne li ma gëm naa ko, mënoo maa génne nguur. Kon bëgg-bëgg yi bokkut de. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.